Mais kontaan naa ci yow Jibi turando.
Mais nag kontaan nañu lool lool lool.
Non, merci beaucoup, maa la gën a kontaan.
Bu bari na.
Sama gars yi ñëw nañ sax.
Ñoo ngi rafetlu sa taxawaay quoi.
Jërëjëf, jërëjëf. Xaaral ma wan leen ne leen ñaar ñi ñëw nañu balaa may continuer ak yéen. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye tey moom c'est un soldat, donc dafa nekk ci combat xam naa, mais sama turando boobu doon ma woy depuis Moscou mooy Jibril. Maa ngi lay nuyu. Fatima Dia, ana domadaa bi bu reetaan nag fi nga nekk, xam naa ne yaa ngi reetaan. Imam, maa ngi lay nuyu. Imam, li nga sol rafet naa.
Ah, merci, merci. Ci yow laa roy. Yëg naa ni ba muy ñëw yaa ngi door costume bu noir bu teg ci blanc bi ci biir quoi.
Jërëjëf.
Ak cravate bi. Cëm ay noonu la mënul ñàkk. Mbokki téléspectateurs yi nekk ci réew mi ak yi nekk ci diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu borom kër gi Pape Ngagne ak madame Ndiaye fa mu toog. Di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Jibi mu jël lépp teg ko ci loxo.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ñiy liggéey ci kër gi, techniciens yeeg ñoom ñëpp bàyyiwuñ leen.
Ñoom dañooy tax ba ñuy seetaan sax.
Waaw, ñoom ñoo koy jàllale ba diaspora bi.
Waaw.
Di ci mën a toog ci week-end bi nii di xaar discours de la nation bi ca kanam, su ma juumul ah.
Noonu.
Le président Le président de la république.
la rek, discours la de. Waaw, entretien lay def ak sunu mbokk taskatu xibaar.
Mu ngi noonu, voilà. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di wax Jibi, bon, ñu ngi lay delloo kàddu gi.
Mu ngi noonu. Donc moom pour wane ne gis nga Sénégal lii la ñu soxla, bu ñu nee 19 heures gaa ñi ñëw 17 heures, parce que am ay avance ci waxtu wi day tax ñu am avance ci liggéey bi, day tax ñu am avance ci wàllu développement. Donc loolu bokk na ci li nga xam te ni moom la Sénégalais yi war a njëkk a dugal seen bopp. Su ko defee léegi tey réew mi dox comme ni ko sànq am na ko dugg wax, nee na ñun ñoo yor développement bi, donc jàppal ma jàpp la léppay baax. Saa Wolof, yow tamit li nga sol rafet na de.
Ak naan ma monsieur Saa Wolof tey.
Waaw.
La moo Lan moo tax monsieur Saa Wolof wala
Sëñ Saa Wolof tey. sëñ Saa Wolof.
Ah.
Maa ko may jabar tey.
Sëñ Saa Wolof.
Saa Wolof, yéen ñi may seetaan. Saa Wolof Saa Wolof, félicité leen ko ci direct bi.
félicité leen ko.
Daf doon yeew léegi léegi nii soxna am na soxna sànq. Ci 17 heures bi. Félicitation Saa Wolof. Yàlla na lépp barkeel.
Ngeen ngi new.
Moom tamit sori na de.
Diggante ngeen ngi new ak Podor.
Saa kon tàggatoom gi yëpp nekkate da doon.
Da doon te man daaw ma tàggu sax di dugg sama dëkk sans tàggu ma.
Podor lañ ma Dégg nga.
Saa Wolof.
Podor, diggante Podor ak ngeen ngi new.
Macha Allah.
Jërëjëf Saa
Xam nga Saa Wolof mooy Sénégal.
Saa Wolof fooy.
Mais bu jëlee soxna soo xam ne.
Ana soxna si?
Baayam tukkulóor la, yaayam séeréer. Damay daal di wàcc daal.
Saa ke li moo tax nga bëgg tey jii di siiñ rek saa.
Bu ma bëggul nan laay def?
Amoo ma jaaxal saa, félicitation.
Xam nga bisu joomaay, xam nga ñun lépp ak joomaay.
Nga calculer ko ci nii ba tey jii président war a wax nga.
Lépp rek xéewal la.
Saa Wolof.
Te loo xamul 111 111 bi ëndaale joomaay bi ko ëndi liste bi yaakaar fi.
Mais bii takk de kenn du ko kañ nga takk jabar mu ne bi
Est-ce que xam nga bi joomaay waree wax ak.
Ci Saa Wolof, Saa Wolof de tey kenn du dégg. Gars yi nee nañ macha Allah, félicitation Saa Wolof. Ñoom Xaadim Lo suma xarit ba depuis Italie, Khadija Biaye, Fatou Kébé, yéen André, Dani Diatta, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziara. Saa Wolof tey nekk na monsieur, nee na sëñ Saa Wolof. Sëñ Saa Wolof. Cey sëñ Saa Wolof, sëñ Saa Wolof, ma bàyyi la nga nuyu Sénégal.
Ah, di bég rek di leen wax nañu ñaanal. Yow soxna Seck, dama am goro yu doy gu doy waar. Ku dul xalaat altine lu la neex def.
Ah, may sa goro.
Laa mi ñu Assane Mesere bi altine ku dul xalaat. Est-ce que xam nga Assane mu may jabar te yéex na koo xam.
Ah.
Assane Mesere.
Affaire la.
Kon de tey jii di nga dee. Assane de bu la jàppee ca Solution TV ak Walfadjri.
Barki Yàlla, xoolal mu ne patt nag, nangu maa jël téléphone li affaire yi di.
Assane Mesere men Dootoo ko defati.
waxee ne cel.
Assane dama koy woon ni sax en direct, wool ma ko léegi en direct mu dugg. Assane Mesere ma wax ak moom, moom teen mu joxe ci xalaatam, ndax tey jii réew mi donte ne mu nga këram moo la may soxna day dugg ci direct bi. Assane Mesere, saa njoogu, wool ma leen ñoom ñëpp waa plateau kër nante yi.
Kër naan te yaa ngi noonu.
Wool ma waa Solution TV, waa Walfadjri, ñoom maam Biram wàcc, wool ma ñëpp ñu dugg. Wool Assane en direct mu dugg comme ni ko keroog kii.
Waaw Assane sama xarit. Waaw.
Naka la?
Maa ngi nii rek, damaa nekk ak Jibi Sarr nii en direct, mu lay sant di la gërëm.
Nee na ku baax nga. Dama ne ko Assane mooy sama goro. Ndax soxna si nee na bu affaire yi rôle yi renversé woon tey, Assane mooy doon njëkkër yi.
Ah, dëgg de.
Waa Assane, kii war na laa wax lii.
Déet, waxuma ko.
Assane, nuyu naa la, Assane.
Amee ko wax.
Waa Sénégal 7 yëpp a ngi lay nuyu. Waaw, ah, yow de yaa nekk ci télé bu mag bi, di journal, di chroniqueur bu mag bi, moo tax ñu woo la.
Wallaay ndeysaan, naka mu?
Mais sant nañ.
Sawaay moom man kon sawaay daa dimu ci affaire yi.
Ah, sawaay de da fit bi de ba tey ji dëgëragul de.
Yónnee.
Neen daa yónnee. Daa lépp ci bañ a jooy rek.
Daa rey na xar mu ndaw.
Waa, rey na ko sànq.
Lépp a faam.
Ah.
Nee na da yaay gorom.
Ah waa, baax na. Léegi man.
Waaw.
Léegi man su ma génnee nii.
Waaw.
Maa ngi dugg ci biir bi sawaay. Su ma génnee nii.
Waaw.
Su ma génnee nii dinaa woo bala ngeen a jeexal.
Wooñu nga dugg nga en direct, parce que dañoo bëgg a am sa xalaat ci 100 jours Bassirou Diomaye Faye, le président.
100 jours yeeg discours bi yeeg yëpp laa leen di tojal.
Acca, kon jeex na. Assane dina ma rey. Assane yaa wóor, jërëjëf. Kon à tout à l'heure incha Allah, su neexee borom bi.
Incha Allah.
Jërëjëf, mu ngi noonu, xaritam la, doomu ndeyam la, ah, Assane Mesere bu Saa Wolof. Donc ñoom ay saa njóogoog waa Walfadjri, xam nga Walfadjri ak fii moom benn la daanaka, ñoom Maas Mbuub, Mam Biram Wàcc, ah, ñoom ñëpp daal suñu ay xarit lañu. En tout cas dinañu dugg ak moom en direct, moom ak saa njóogo yëpp ñu dugg ci direct bi.
Altine ku ko seetaan man la fay nekk, moo tax dama koy teel a anticiper.
Yow kay tey nga de moom kay jàppal ne tey ji Assane moom du la may dara. Alors mu ngi noonu, yéen mbokk yéen ñi seetaan, imaam ñëw na, Saa Wolof ñëw na, ñu fas yéene ànd ak yéen ngir bégal leen.
Déggal Kii naan deuxième femme, du deuxième femme, dañ maa kajju.
Saa mu ngi soog a am soxna.
Déet, sooguma am soxna, déedéet, sooguma am soxna. Du ma sëyee ful, mas naa sëy. Waaw, loo yàqe sama daraja ji nii, même bu dee statut boobu daa xaw a kiit, masa sëy la.
Man dama ko bëgg, Saa Wolof. Saa Wolof, mais ma tuuti rek, Saa Wolof, man di nga ma dajji. Ah, am na ñu bëgg a dugg nag, waaye xam naa ne fii laa yemale léegi appel yi, dugg ak gars yi ci biir waxtaan wi. Xaaral ma xool ndax su fekkee am na ku nekk ci ligne bi ma jël ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki nekk ci ligne bi, maa ngi lay ziara.
Dugal ñaar ba ñett.
Ah waa, kon jeex na. Imaam ma may loolu, imaam suma xarit la.
Dañuy waxtaan.
Kon nag ñaar ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ëpp chance laay dugal ñu waxtaan ak man ci émission bi. Donc dafa ni maa ngi gis ñu bëri waa Sénégal ak waa, est-ce que du ma ko may waa diaspora, ndaxte Zaza Salzman nee na ma defal ëttu waa bitim réew, xaw ma nu ma ko waxee noonu. Donc waa Ëttu moodu moodu yi.
Ëttu moodu yi. Moodu yi, déedéet, bul wax moodu moodu yi, loolu amoon na fi.
Ah, amoon na.
Ëttu moodu yi rek.
Ëttu moodu yi kon.
Moodu moodu yi jarul wax, ëttu moodu yi.
Bu ñëwee daf may sonal ak wolofam, di ma corriger rek ay wolof. Saa toog ak moom dafa metti de. Yéen ñiy seetaan dañuy xuloo rek. Kii nee na ma di nga am turandoo, ay Saa Wolof rek. Kii di xuloo.
Yow noo tudd, Jibi?
Jibril de laa tudd, Jibril.
Man ko yoru turu ceddo, bul ko yaakaar de.
Ay Saa Wolof, génnal ci li nga ne, Saa Wolof.
Ah, loolu laa leen di wax de.
Saa Wolof, génnal ci li nga ne. Eh, man bëgg naa yéen ñëpp ngeen dugg de, waaye affaire ba saturé fi mu toll nii.
ay Aram ak ay koddoog ay ngañ ak ay jàbbaak.
Ay waay, ñaar ñi njëkk am chance ñooy dugg.
Ay bàllaak ay paateeg xeet.
Ñaar ñi njëkk am chance ñooy dugg. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Saa Wolof nee na waaye yow man lan moo tax li nangul ñëw.
Jibi.
Maaleykum salaam.
Jibi, wuyu ma.
Man kay wuyu naa la.
Jibi.
Waaw.
Espagne laa lay wooyee, Espagne.
Ah, nuyu naa la. Ana waa Espagne?
Allo, salaamaaleykum.
Yaa ngi en direct ci Sénégal 7. Maaleykum salaam.
Waa Jibi, man maa ngi teg sama suufu kànja, ah, di ñogonalu nii jàkkaarloo yéen. Ah, di xaar sama président Bassirou Diomaye Faye, sama doom baay.
Bu ko def Mais bu ko def suñu xal nag yow tamit.
Waaye maa ngi jàkkaarloo yow nii ak oustaz.
Waaw, mais oustaz ak lay nuyu, nee na ana suppu kànja bi, bëgg ceeb bi am
Supu kànja bi maa togg supu kànja, wala ñun dañuy am lépp net a toog.
Ah waaw, déet waay, bu ko def suñu xel waay, yow tamit looy def nii?
Wuyu ma, nee ko lu mu fa mën a yóbbu mënta fexe ba am suppu kànja
Waaw, nee Saa Wolof nee na sa suppu kànja lu mu neex neex ca Espagne mënul mel ni bu Sénégal fii.
Déedéet.
E Saa Wolof.
Saa Wolof, Saa Wolof a ngi lay dégg.
Man ki nga takk am naa fa maam de, geng neew am naa fa mbokk de.
Kon de sama mbokk nga. Sa suppu kànja neex na.
Ndaw kundaay waa sama yaay famille foofu la, am na fa mbokk.
Bëlëm ndukkumaan, imaam war na koo xam de.
Effectivement, bëlëb xam naa ko.
Ah, mais yaa ngi ci jàmm, naka Espagne foofu?
Waa, li ma la bëggoon a laaj man lenn la.
Félicitation, yal na Yàlla barke.
Amin, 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 amin. Mais man li ma la bëggoon laaj mooy président, sa président fii ci réew bu Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président Bassirou Diomaye Faye am na 100 ans.